الخلق كلهم.
وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما أوليت من نعم.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ami.
Man Yaya Ndiaye laa tudd, maa ngi jógee fële Malika.
Seyda Fatou Wilane.
Mamadou Ba.
Maa ngi tudd Suna Mbay.
Alors soxna, fan nga jógee?
Maa ngi jógee bori Koungheul.
Fatou Dieng.
Fatou, foo jógee?
Mbour.
Tur bi naka la?
Man Tira Ndiaye.
Fan nga jógee?
Gambie.
Alors tey Gambie nga jógee ba Sénégal. Alors jàmbaar, ziar naa la.
Delloo ziar bu baax.
Tur bi naka la?
Cheikhul Khayri.
Alors Cheikh, foo jógee?
Man maa ngi jógee Dakar.
Dakar nga jógee. Tey jii foo jógee?
Gayen Saba.
Tur bi naka la?
Ahmed Ndour.
Alors Ahmed, fan nga jógee ñëw fii tey?
Mauritanie laa jógee.
Waaw, soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi naka la?
Sira.
Sira, foo jógee?
Tamba.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.
Alors ñu jeexale ko bayitu Baay. Tey boo ñu doon wax ci fi Baay bàyyi, Baay nee na.
Waaw, Baay nee na ah nafsu wal afaaxu man maa ray taxa tamit. Waaw, man maay bakkan yi, man maay gox yi, man maay lépp li ngeen di dajal tamit, waaw. Ok.
Sinfin kuntu atu waslu summa jafaani mazzaqu jëldi jaharan axrajuni min makkaani duna zanbin xayru anni hubbu taha fi jinaani lam yazaanu maharado qad mada sawa kafaani awilu ni jiwti min zikri man yasul musaani.
Baay nee na.
Bàyyi li mu wax bëri na. Xani ani Ibrahima la xilaaluhu xilaalul badaari naasirina jamaaluhu. Ndax yonent Yàlla Muhammad saa bisam jub see, moom Baye day bëkk, ndax moom day ndokkale boppam, ndax moom li muy ndokkale boppam mooy bu xewlee mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo xewle. Jërëjëf, amiin amiin yaa rabbi.
Baay nee na.
Waaw, Baye dafa Baye nee na aw jadini haqqan ni nii jabri kasri fa innani wakilu sirri sirri. Waaw. Waaw, mun naa ko tekki. Nee na Yàlla daf ma amel pour ma fee ba jàngal dama dama yi.
Alors Yahya, atum 2025 di gàmmu, ñu fekkee ko, nga fekkee ko fii nii, ñuy ñaan fekk at yu bëree bëri. D'abord gàmmu 2025 bi na nga ko gis ak mbooloo mi?
Waaw, sant Yàlla rek, yokkute rek laa fi gis. Waaw, yokkute, waaw. Donc la waaw, am nañ mbégte. Heure bu fi ñëwee dañu am mbégte. Waaw, parce que Baye moom mooy suñu lépp daal. Ñu sant Yàlla rek. Alhamdulilah.
Alors tey Baye da yàgg na woon ndaw ñi ci daanaka yu jub yu jaar ci yoon àdduna ni ko doxalee noonu. Tey jii mel na ni ndaw yi ba tey ñu ngi topp ci ñu mel ak ni ñu fi teewee atu ren bi.
Waaw, ñoom ñëpp teew nañ, ñëpp teew nañ, waaw, parce que ñun ñoo ngi jóge fu sori lañ jóge ñëw fii. So maa ngi nii ànd ak sama doom tamit, voilà, pour wan leen yoon bi tamit, ñoo xamante ni Baye tam mooy dëgg daal, waaw loolu.
Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ami.
Ami, foo jógee ñëw Tiwaawan? Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ami.
Alors Ami, ñu daje ci gàmmu bu atum 2025, fan nga jógee ñëw Kaolack?
Maa ngi jógee Kaffrine.
Kaffrine nga jógee. Waaw. Tey maa ngi la fekk ci biir jumaa bi nga toog di ñaan, yor sa kaamilu baay, yor sa téere, sa benn photo baay. Tey ci ba yëg nga am ci li nga xam ne mooy gàmm gi, nan nga gisee gàmm gi ren?
Macha Allah, gàmmu gi moom ren moom macha Allah neex na moom. Barki Baay Ñas.
Alors lan ak lan nga fi ñaanagum fi nga toll nii?
Dégguma.
Lan ak lan nga fi ñaanagum?
Li ma fi ñaan kay bari na. Waaw, bari na moom.
Seyda, ñu daje tey ci jumaa bu Kaolack. Tey ji ba yëg nga am tey ne ci gàmm gi tey fekk?
Contentement rek ak mbégte bu rëy, parce que saa su ma ñëwee gàmmoo, contentement bu rëy lay am ak mbégte ak bànneex.
Alors maa ngi la fekk ci biir jumaa bi nga toog vraiment seetlu bu baax a baax, mais ne ñaan nga fi lu bëree bëri.
Waaw, ñaan naa lu bëree bëri, macha Allah, ñaan samay
Mën nañ ci xam dara?
Yàlla may ma saa sama yeewoo di xëdd ngir bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak waa këram ak waa kër Cheikh Barab ak njabootam.
Alors Mamadou, ñu ngi la fekk fii ci bërëb bu am solo, nga seen ñi nga xam ne ñooy ñu ñëw fekk si gàmm bi tey di ko ziyaare. Bërëb bi lan nga nu ci mën a wax?
Waaw, bërëb bi de fii mooy bërëbu Maam Baye Niass. Place bii nag fii la duñ toog, fii mooy nekkoon tooguwaayam, fii mooy mbaar bi. Fële si biir fële ñuy ziyaare, foofu noonu si biir noonu foofu la doon ziyaare lalam bi ak foofu noonu fekk. Bëri na si ñoo xamante ni, waaw, bëri na si ñoo xamante ni bëri dañuy jógee ko fii ba Mauritanie ba Mali ñëw fii, fii la ñuy jaar ziyaare daf lépp. Après bu ko defee ñu jóge suñu jógee ko fee, fii mooy kër Adi, kër Adi Niass mooy kër Adi Niass. Waaw, kër Adi Niass moom mooy foofu. Léegi bu ko defee gars yi bu ñu ziyaare ba pare bu noppi, léegi dañuy dem si kabaru bi. Après foofu la ñuy defaa tamit ziyaare foofu tamit si kabaru Baye Niass bi, mu ngi fële si jumaa ji. Fii nag place bii nag cosaan la quoi, parce que fii moo nekkoon mbaaram, fii la duñ toog, fii la du waxtaanee di def lépp, di maanaam ku am soxla si moom daal, ku am yëg-yëg la daal.
Fële si place bele fële fu mu nekkoon, fu ñuy ziyaare foofu, foo tamit am na yu bëri yoo xamante ne nii yu kéemtaan ñoo fa ne. Sëñ bi daal am na lu ko Yàlla dénk daal. Waaw, borom barke la daal. Waaw, doomam bu ñuy wax Malick Niass, moom moo nekk borom kër gële foofu, Malick Niass. Waaw, Malick Niass.
Alors tey fii moo nekk bërëb boo xam ne fi la Baye doon toog di fi amal ay waxtaan yu am solo. Tey nga nekk fidèlu Baye, maanaam taalibe Baye. Tey benn bayit, Baye nee na.
Ah.
Baye nee na, bu doon ñëwaat ci bayitu Baye, Baye nee na.
Waaw, Baye nee na ba comme Baye nee na comme maanaam tey fii nii si wàllu affaire yi, comme maanaam musulman yi nii, comme maanaam jullit yi, maanaam place bu si demee ba heure gàmmu jot, dañuy ñëw fii lañ yëpp di teewee yëpp, maanaam ay dund yi, affaire dund, maanaam comme lekk bi, affaire yooyu dara du manqué, lépp fii lañ koy defee si kër gi. Maanaam xaalis bu warta ñëw, bépp kuy indi ay wargal, affaire yooyu yëpp fii lañ koy defee. Mooy fii mooy place bi, fii mooy barab bu am solo la, barab bu am solo la, wax dëgg Yàlla.
Tey yaa ngi teewee gàmmu Kaolack, ban yëg-yëg nga am tey?
Tey yëg-yëg bu ma yor tey ba mosuma koo yëg. Parce que gàmmu Kaolack moom, ku ñëw Medina Baye rek mel na ni yaa nga Màkkatal Mukarram rek. Wax dëgg Yàlla. Baye Niass moom kenn rek la, xamul ñaareel. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant yéen ñëpp, di leen.
Bayitu Baye, Baye nee na lan mën a
Baye Niass, Baye Niass, lu ma mën a nettali si moom, lu mu def sama xol bi rek laa xam, waaye li leen li moom mënuma koy xam.
Yëg-yëg bi ñu am mooy yëg-yëg bu foor a foor si Baay. Dañoo bëgg Baay, macha Allah. Chaque at dañuy bëgg di gàmmu si, di ko fekkee at yu baree baree bare. Baay dafa am lu ñu defal. Baay dañoo xamal lu ñu xamut. Baay wax maanaam mbootu Baay daal, bu ñu koy wax fi mu toll nii, maanaam suñu xol dafay tooy. Baay daal, macha Allah, kenn la ci kenn yi. Macha Allah, suñu xol dafa sedd torop, torop, torop. Heure boo ñëwee nag Kaolack, ni nga ko fekkee woon daaw, doo ko fekkee ren. Yokkute rek, yokkute rek. Nit ñi bari nañ, endroit yi defaraat nañ ko, macha Allah. Kontaan nañ torop, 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 torop. Kontaan nañ lool nag, suñu xol sedd na lool.
Yàlla di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan Yàlla nañu Yàlla fayal Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Merci.
Alors, foo jógee?
Merci, man maa ngi jógee Dakar.
Dakar nga jógee, tur bi naka la?
Amika, madame Sané.
Tey ban yëg-yëg nga am ñëw tey Kaolack?
Kontaan rek, di dolli sant Yàlla rek, di naan alhamdulilah, jërëjëf Baye Niass.
Mbooloo mi bari na de, nan nga gisee loolu?
Waaw, macha Allah, da comme d'hab rek, à chaque année rek day gën a bëri. Waaw.
Kontaan nga de.
Trop sax. Merci.
Sori na nga ñëw ba Kaolack, ban yëg-yëg nga am ñëw fii tey?
Saa bu ma ñëwee rek ak yëg-yëg boppam daal, dama siy yëg suma bopp, maa am yokkute bu baax a baax si Barham Niass.
Depuis kañ yaa ngi ñëw Kaolack?
Yii, yàgg na foog naa, waaye géej naa fi nag. Man bi ma xale boobu sëyuma sax. Te bu ma sëyi fii laa tarbi, bu ma tarbiyo Gàmbi fii laa yeggee, ma ñaan fi borom kër, ma yegg rek 2 semaine rek ma sëyi. Moo tax mënuma fii bàyyi.
Kontaan nga ñëw fii nii?
Torop.
Macha Allah.
Torop sax.
Allez, 2025 fekk la Kaolack nga fete gàmm, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, yëg-yëg bu ñuy yëg chaque jour rek, ndax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo ñu xamal ko yonent bi ak luy yonent bi. Kon bisu juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koy féete chaque jour, fête la si ñun, mais dafa am bis boo xam ne moom la ñu gën a fësal pour ñëw ziyaara suñu sëriñ, pour màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mbooloo mi bari na, ban jàngat nga ci def?
Waaw, mbooloo mi bëri na, ndax lépp Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo ko tàggatal nit ñi, parce que boo xoolee ñi fi daje yëpp du ñu ay sénégalais, étranger yëpp a ngi fi, mais mbëggeel ak xencu bu ñuy yëg si yonent Yàlla Muhammad, bi ñu bàyyi Niass wan si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ñu indi fii, moo tax ñu rëcc.
Nga di ko jógee. Alors tey ban yëg-yëg nga am fekke gàmmu 2025?
Sama xol sedd na trop ci ñëw fekkee de gàmmu 2025. Bëggoon naa ñëw Kaolack trop, loolu moo tax ren ma ne xaaral ma dem gàmmu.
Yaa ngi soog a ñëw Kaolack?
Déedéet, maa ngi fi, yàgg naa fi ñëw, mais ren moom dama ko bëggoon. Amaan na mënoon naa bañ a ñëw, moo tax.
Daa mel ne kontaan nga ñëw fii de.
Kontaan naa trop kay.
Nga jóge sori na, ban yëg-yëg nga am ñëw Kaolack tey?
Waaw, xam nga beneen yëg-yëg la rek, ndax Cheikh Ibrahima li ñu defal moom dafa rëy. Waaw, loolu moo tax ñu dagg yite yu frontière yu bari pour ñëw fii nii di seeti Cheikh Ibrahima. Waaw.
Mbooloo mu bëree bëri teew Kaolack, ay jeunes yu bëree bëri, nan nga ko gisee?
Waaw, loolu day wane nii rek mbir mi dëgg la. Waaw, ndax ñëpp xam nañu réew ëllëg ndaw ñoo ko yor. Waaw, loolu moo ñu fi yóbbee si lii. Tey fii boo tegee sa tànk, di nga gis lu mat ñeenti nit yu bokkul. Waaw, di nga gis fii nii président, nga gis fii baadoole, nga gis fii ku wér, nga gis fii ku wéradi, ñëpp di liggéeyal Cheikh Ibrahima. Day wane nii rek moom liggéey baay bi dëgg la.
Alors Tamba nga jógee ba Kaolack, ban yëg-yëg nga am tey ñëw Kaolack?
Ah, vraiment kontaan ak mbégte, parce que bii mooy sama première fois may ñëw ci gàmmu ji. Donc rek damaa kontaan. Voilà, maa ngi koy dégg rek, mais tey laa ko gis sama bët bi.
Alors gàmmu gi bari na mbooloo, nan nga ko gisee?
Bëri na moom, macha Allah.
Ñëpp nañ si ñëw nañ wuy si ji Baye Niass. Ñu ko musul wuy si ren moom ñëw naa
Baye nee na.
Vraiment.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما أوليت من نعم.